Waaw, seen wetu gaal romb rek si guddi gi noonu rek, timis bi noonu rek, seen boy yi toog foofu. Mu ñëw taxaw, booy na ngeen def sabar rek, affaire di ko xeeñ, mu naan lu fi xeeñ.
C'est bon, séeréer bi dafa ñëw fekk gaay di jàng, mun leen léegi waaye yéen.
Romb rek.
C'est bon, séeréer bi dafa ñëw fekk gaay di jàng, mun leen léegi waaye yéen a jàngkat ñoom lañuy jox affaire yi neex yeeg ganaar yi, mu jékki-jékki xiif nga xamul lu def, mu xaar ma jël jàng jékki ne leen paay, est-ce xam nga lu tax muus gàtt geen gi gudd? Paay ni i Waaw, muus gàtt geen gi ñu ne léegi rek nañ ko seet ku ne naan waaw man yoo xam ma ci ban aay la nekk ci alxuraan di wër ak yooyu.
Muus gàtt geen gi gudd.
1 heure ba 5 heures du matin, paa yi ku ci laal day jékki-jékki làmb ji, xamu leen lu tax muus gàtt geen gi gudd? Paa yi ne déedéet. Ba 5 heures du matin, paa yi ne ko yow jox ñu nag saa yi ne dinañ war a dem wax baax ñu affaire bi. Mu ne xam ngeen lu tax muus gàtt geen gi gudd? Paa yi ne waaw. Mu ne Yàllaa ko sax.
Mu ne Yàllaa ko lan?
Yàllaa ko sax.